Nañ jàll, il est 7h51 minutes ah.
Dina leer te faw ñu leeral ko Sénégalais yi, ñoom ñoo gën a sàkk pour mu leer, ndax nag saa day ëpp, bu ëppee du yoon, bu wàññee du bu matul du yoon. Donc ñëpp dañu war a tënku ci benn li nga xam ne moom la loi bi digle. Donc nag làq doom dóor doom moom fii ci réewum Sénégal, yaakaar ne war na fee jeex. Li ñu bañal waa bañaloon ko Malick Gakou 2019, bañal ko Bougane Gueye Dany ndax matlewul, bañal ko Fadel Barro ndax matlewul, bañal ko Serigne Boub ndax matlewul. Ñoom ñi nga xam ne dañoo ëppale it dañ leen ko war a bañal.
Bañal ko Adama Faye.
Bañal ko Adama Faye ndax nee nañu matlewul. Ñoom ñi nga xam ne dañoo ëppale it, loi bi d'accord ci loolu, kon ñoom it yat wa na dal seen kaw rek. Adja Yacine, ñu doon ko yéen kay groupe des médias La Tribune si loolu soxla ñëw liste bu Benno Bokk Yaakaar, jàppale ne am na ca la nga xam ne nii soo moytuwul bu ci sukkandikoo liste bi dañu koy rek maanaam rejeté. Te loolu nag borom jokkoo ci ñal Macky, Bougane Gueye Dany ba nga xam ne moo doon jokkoo ngir tiiñal Macky, moom it nee na tiiñal bi dafay wëy, ndax nag dana def kéem kàttanam. Xeex bi si boppam moom moo ko jënd, nee xeex moom moo ko jënd.
Xeex bi moo ko jënd, waaw.
Bu ko may sax da koy jënd.
Moom Bougane Gueye Dany.
Waaw, moom Bougane Gueye Dany xeexu liste Benno Bokk Yaakaar.
Xeex kat la bëri na histoire.
Ñu war ko rejeté. Moom ci boppam buñ ko mayul sax da koy jënd, ndax dana porté li nga xam ne moom mooy combat bi, dem jël recours bi, def ko recours boppam ba ñu annulé li nga xam ne mooy liste Benno Bokk Yaakaar. Moom Bougane Gueye Dany moom moo wax loolu ci yéen kay groupe des médias. Ñu ñëw ba tey ci yéen. Waa régie, loo leen wax? Ñu continuer wala?
Continuer rek, continuer rek yàlla.
Ay, ñu jël ci li nga xam ne moom mooy yéen kay groupe des médias, ànd nawle bi nga xam ne Serigne Mboup, ànd nawle ànd liggéey, Serigne Mboup moom.
Waaw, Serigne Mboup, waaw, Serigne Mboup mu ne.
Vas-y, kon continue Yacine en attendant.
Waaw, nga ne Serigne Mboup.
Serigne Mboup ànd nawle moom comme dañu rejeté liste.
Dañoo rejeté listam, waaw.
Moom si boppam nee na garaawul.
Nee na garaawul.
Yàlla baax na.
Mais Bougane moom nee na.
Dafa jënd xeex.
Moom daa jënd xeex bi.
Nee na buñ ko mayul sax.
Ah.
Buñ ko saraxul it. Day jënd xeex.
Jënd xeex.
Xeexu kan lay jënd?
Mais ah.
Xeexu
Xeexu annulation liste
Amul woon beneen xeex bu mu waroon xeex.
Ah.
Ban la?
Xeexam war woon nekk ñu xool lan moo waral ba autre rejet yooyu moom mu war a bokk.
Dem déposer ko
Je pense que c'était sama xalaatu bopp, bien entendu, que xeex boobu mu gënoon a valable te moo waroon nekk premier xeex. Peut-être que dina ko xeex jëlaale beneen xeex, waaye xeex bi ëppoon solo.
Waaw, dafa boole Xeex yi def yëpp njàmbaas ci xeex bi.
Ah, ñaari xeex la boole.
Waaw.
Dafa mel ni baax na fu mu nekk nii, mën naa dem kon. Bu leen mën a gàtt nag, sinon dañuy xeex de. Ab lébu laa, dama gaaw fippu. Ay jeg ànd na Serigne Boub nee na moom wax fa dëgg na yàlla accepté nañ ñu rejeté, comme de rejeté nañu listam, accepté na ndogal. Donc nag fu mu nekk nii day jàll ci leneen jëm ci avenir politique am, ndax xam ngeen ne kon Kouthia quitté na TFM. Yéen kaay bi ñëw na si en appel, moom Kouthia moom moo ko xamle. À qui profite le sabotage jëm ci liste bu Yewwi Askan Wi fii ci Dakar? Bu fekkee dañ ko rejeté, sabotage bi nga xam ne nee nañu am na si, kan lay profité? Yéen kaay bi samp naaw laaj, ndax xam ngeen it aide infirmière ba nga xam ne moom lañ joxoñ baaraam ci bébé ba ñu waxoon ne dafa faatu, faatuwul si mujjantal ga it mu mujjee faatu, dañ ko mujjee ñu ko tëjandi pour le moment. Waaye nag procès bi yàggatul dara, daañ ko woote le 18 mai la ñu wax. Le vrai journal dafa ñëw ci risque d'invalidation de la liste de Yewwi Askan Wi à Dakar. Khalifa Sall ak Lamine Thiam da jàppale na ñoom la ñu si joxoñ baaraam. Nee nañu lu njiit njàkk Khalifa Sall mi ak Lamine Thiam ñoom ñoo di njaak, ndax waxuñu la nga xam ne moom moo am sa biir, nanu wax dëgg gi. Ñoom Khalifa Sall ak Lamine Thiam moomee jëm ci liste yi. Benno ak Yewwi fu mu nekk dañu nekk ci wàccaayu campagne jëm ci li nga xam ne rek moo di xëccoo juróom-ñaari siège yi nga xam ne moo nekk ci capitale bu Dakar, département bu Dakar. Donc ñoom ci boppam ci la ñu ne jëm ci nag defaru hôpital Le Dantec. Démb liggéeykat yi dañu woote janox taskatu xibaar yi, ñoom it fësal nañ seen tiitaange. Nee nañu nañu ko bëgg a tabaxee ak yenn ci pàcc yi ñu bëgg a jël ci ay site foofu noonu, ngalawaay nañ leen ko bàyyil. Nañ bàyyi Le Dantec na mu meloon, ñu tabaxaat ko, buñ si téq dara, parce que ñu ngi doon laam-laamee ne am na si ñu nga xam ne ay Indien teg nañ bët li nga xam ne moom mooy site ba. Ñoom nag ñu ngay daan xaafu, nañ leen bàyyi seen site, loolu la ñu bëgg tabaxaat ko rek. Au terme de la phase de vérification des parrainages, kon nag source a nee na pour le moment juróom-ñett ci ay liste fu mu nekk nii jot nañu leen valider ci li nga xam ne moom mooy parrainage yi. Les investitures sapent la solidarité des coalitions. Serigne Thiam moom nee na nag ab incohérence la ñu nemmeeku ci mbir yi, rawatina ci ñi nga xam ne ñooy frustré yi. Wàllu Sénégal buntu bi ak et les serviteurs valident leur parrainage. Mu ngoog, loolu la yéenekaay bii di la Soleil daal di ñëw. Antoine Félix Diome moom nee na Ña daggoon li nga xam ne moom mooy câble yi ci terre bi, sabotage yi nga xam ne jotoon nañu ko def. Loolu bi boo fi yaakaaree ne kon dañ koy bàyyi noonu mu seet, dañ koy nëpp nëppal, nax nañu seen bopp. Ndax nag ña def acte criminel boobee, yet wa dana dal seen kaw. Bi boo sax amul sax ma dem te ñëw, kenn laam, kenn du ko laam-laamee. Donc bi boo rek ñu waajal. Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy l'exclusif.
Pourquoi wax ji? La mooy cible am ci wax ji?
Pour teg ay sanction rek, nee na na Sénégalais na seen xel dal. Donc ña nga xam ne ñoo sàcc câble yooyu, bi boo ñu xam ne dinañ leen jàpp.
Mais wax Mais wax ji saf na ñi ko deflu de.
Dañ leen def ay sanctions. Si ñu ko def
xam ni ñoo sàcclu. Wax ji boo déggee wolof, saf na ñi ko deflu.
Ah, dafa am ñu ko deflu.
Non, saf na ko, saf na ko.
Saf na ñi ko deful, c'est-à-dire?
Ci ñun ni ñuy jàngale wax ji. Waxuñu Mame Mbaye yow yaa jël weñ gi, mais Mame Mbaye kan moo la jëlloo weñ gi?
Ah, c'est ña ko jëlloo.
Ba ci cëppaandoo ja nag, on va voir ba xam buuju man ba la ñuy jàpp.
Wala ka yebal buuju man ba.
Wala technicien bi mën a rawale fil gi te am ci njëriñ. Ki dagg fil gi du moom moo soxla fil gi.
Ak ka jënd recel bi.
Ki dagg fil gi soxlawul fil gi de.
Xam nga dafay am cuivre buy nekk ci biir. Ñi doon nañ ma ne xam nga dafa am matière bi ñu woowee cuivre buy nekk ci biir.
Ki dagg fil gi soxlawul fil gi de, ki ko daggaloo fil gi ak ki jënd fil gi.
Loolu moo ko
Kooku la Antoine di waxal.
Ka daggalu.
Ka daggaloo.
Ka dagg, ka daggalu ak ka jënd.
Ah.
Ah.
Ka dagg nag ñàngul, ka dagg Ka dagg jàpp ko, ka dagg jàpp ko jaaxalu leen.
Ka jënd la daggal.
Jàpp ko.
Ka dagg.
Waaw.
Jàpp ko jaaxalu leen.
Jaaxalu leen, waaw.
Léegi bu ñu jàppee ka dagg.
Ndax la gis La gis fil ga jàpp na ko ko dagg te gis nañu fil ga, xam nga.
Dinañ xam ka dagg. Bu ñu jàppee ka dagg dinañ xam ka daggalu.
Jàpp ñu ko ba pare sax.
Ah, léegi nag ka daggalu.
Ka dagg.
Ak ka dogat dogat pour jaay.
Ak ka dogot dogote, waaw.
Ak ka jëfandikoo.
Est-ce que dañ koy jaay sax, maam?
Kooku la Antoine di waxal.
Koy jaay de buñ ko ak kiwi bi.
Ah, Toño moom lay wax.
Nañ xaar fii ak semaine prochaine, daa ci dégg leneen.
Laas quotidien dafa ñëw ci liste bu Yewwi respecté ñu li nga xam ne moom mooy parité bi.
Xamu ci dara.
Yewwi nekk jamono ji daal nee nañu dafa yëngu. Yewwi yëngatu na. Cheikh Tidiane Dièye nee na nag lépp lu ñu arrivé rek ci biir Yewwi lenn kese la, moo di ay calcul politique.
Est-ce que Câblage bi duñ ko câblé ba ci élection yi sax?
Cheikh Mbacké Bara Dolly. Baadu dañ koy câblé ba ci Ba ci élection législative.
Câblage bi, fil bi, câble bi mën nañ ko câblé ba ci élection yi. Mën na câble Mën na am câblage ba ci élection yi, bon, possible.
Très bien. Cheikh Bara Mbacké Dolly Nee na câblage bi investiture yi, Cheikh Mbacké Dolly moom nee na câblage bi investiture yi dem na ba ci Khalifa Sall.
laaj rek.
Nee na câblage bi yëpp boo ko toppee dilu investiture yi, câblage bi yëpp boo ko toppee Khalifa Sall la lay yóbbu. Moom moo ko xam ne. Voilà, ñu jàll ci l'info. Léegi Yacine, del xool heure bi de, tey gisuñu suñu bopp.
8 heures jot na de.
8 heures jot na. Ayca, ñu jeexalee ci l'info. Nee nañu nag ndekete yow lu njig njàkk ci mbirum liste yi ñu dugal. Xam nga kii di Déthié Fall nee na investiture bi biñ koy def, ñoom liste bi ñu dugal bi ñu jox du benn. Nee na kon seen liste dañu ko jowaat la. Moom ànd na ci ay leeral. L'info nee na ndekete yoo lu njig njàkk, Saliou Sarr moo di njàkk. Ndax avant ñoom bi ñu paree seen réunion ba def seen investiture yëpp, dañ ñoom dañuy changé ñaar ñaar yooyu ñu waxoon dañ koy changé, moom la ñu defaraat beneen liste defar ko. Nee na moom Saliou Sarr ñu jox ko pour mu dem déposer ko. Ba mu dugg ñoom i neen Yewwi ñoom bi nee na nag Saliou ba mu duggee ba ci biir, ay ñenn ñu nga xam ne ñoo nekk ci direction générale des élections ñoo ne ko pourtant jarul ngeen di changer liste bii de, bi nga xam ne Pala Samb sa la nekk jarul changer.
Ak moom Ak moom ni mu amee expérience.
te boobu day valide. Waaw, te ñoom te moom ñoom waxtaan nañu ba tënk. Bon, après nag loolu ñu tënk, moom Saliou bu mu duggee ci biir ñee nekk jarul ngeen di changer Pala Samb di ko dindeex yooyu, liste bi dina valide. Mu dugal boobu te informé wul ñële. Léegi looloo waral coow li. Moo tax Déthié Fall ba mu demee gis liste ñoom ba ñu waxtaanee ah ba ñu fa fekk du benn, moo tax mu taxaw ne wax fa dëgg ne xel seen liste du boobu. Alors nag comme seen liste du boobu, Saliou wax na waaw, léegi ñooñu ko waxtaanee seen biir ñoom neen. Te nag am na ñuy joxoñ baaraam si Dakar Times, nee nañu nag sabotage du liste opposition bi, Barthélémy Dias rek la ñu si sacrifié. Te nag sabotage bi yëpp nee nañu nag lu njiit njàkk, Khalifa Sall moo di njàkk. Non, Khalifa Sall
Non, non, dafa samp laaj, daf ni Khalifa est-il La taupe du palais dans Yewwi?
La taupe du palais. Ndax Khalifa Sall moom mooy taupe bu palais, du ndax moom moo rax waa Yewwi Askan Wi?
Waaw, loolu la wax. Dafa
Ndax Khalifa Sall moo rax waa Yewwi Askan Wi? Ndax Khalifa Sall moom mooy élément palais?
Tegal sa loxo ci mbind mi.
Waaw, mu ngi ni point d'interrogation bi anamu waaye demal waaye Khalifa Sall est-il la taupe du palais dans Yewwi? Ndax waa palais, ndax Khalifa Sall mooy dox mission waa palais ci biir Yewwi Askan Wi? En tout cas laaj boobu Dakar Times moom la joxe Yacine. En attendant ñu trouver solution bi, mën nañu xool li gën a fës ci xibaar yi. Ak le député du peuple investi par le peuple.
Birahim Diadji Touré.
Lay doon incha allah.
8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi: bébé bi faatu woon ci hôpitalu El Hadj Ibrahima Niass ba ca Kaolack et infirmière bi ñu tegoon loxo mujj nañ koo bàyyi, mais nag procès ba dafay continuer ngir kat ñu xam ban atte mooy daanu ci kawam. Dinañ ci dellu soit. Élection législative, coalition Wallu nar na jàll na ci parrainage bi ginnaaw bi ñu ko joxee 48 heures ngir ak joyantuwaat ci lu toll ci 4000 signature. Dinañ ci dellu soit ci xibaar yi. Laataa ñuy wax ci assemblée générale lu alxames démb, liggéeykat yi nekk ci hôpitalu Le Dantec am tiitaange ci ni seen ëtt ba ñu tabaxoon seen hôpital bi. Ci li ñu jot ci ay xibaar, ñu koy romandaat dañoo am xemmemteef wàññi ko def ko kippaar, te ñoom duñ ko nangu nag, amul mu leen jaralul. Xibaaru sport, bay ma ant mbub la ñu ci àndal. Yéen kay montu lay ci bundooy from fàcce gi Mame Mbaye Ndiaye.